Nuyu Souadou Ba bu organisé tey jii rassemblement bi. Maa ngi nuyu kilifa yu nekk fii yëpp, di leen jërëjëf. Dama kontaan trop tey luñ fi daje. Souadou nag moo am xalaat boobu ni damay woo nitam ñi, ñu daje, ñoom ñu waxtaan, ñu wax seen xalaat ci campagne bi ñu jëm ak nu nu yaakaar ne nu nu war a gën a liggéey. Nun ñu kontaan ci bu baax a baax. Xam ngeen defoon naa benn appel, amoon na sax 19 projets, mais ci biir du ni il faut que ñu waxtaan ak nit ñi. Suñu waxtaanee ak nit ñi ba pare, jël seen xalaat, daanu xam bu baax a baax lan nu war a yokk ci lu war a liggéey. Moo tax dafa am solo lii waxtaan bii ñu am, ñoom seen mouvement ñu waxtaan, gëstu nii daal ñoom seen projet ci mbirum élevage, ci mbirum mbay, ci mbirum pêche, ci mbirum xale yi, ci mbirum liggéey, ñoom lii nu xalaat. Artistes yi, financement yi, yooyu yëpp wax nañu ko. Waa artistes yi, yéen kenn mu leen fàtte. Loolu dafa am solo trop. Ma koy gërëm, mais balaa ma koy gërëm, d'abord damay gërëm Ousmane Mody. Ousmane Mody Ba nekk sama magu bopp, nekk sama xarit, ñu yàgg liggéey, ñu yàgg depuis sunu waajur yi. Ma xam ko bu baax et lu mu metti metti sam ko laajee, moom dana bàyyi xëy na lu mu xalaatoon yëpp, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Moom moo yoroon mouvement Benno Bokk Yaakaar yëpp ci commune Bokhol, mais bu président waxtaanee ak ñun ba pare nii na El Hadj Guèye mii nekk maire Bokhol diriger liste bi, moom de am na ñeneen ñu wax leneen, mais moom de moom dafa ni moom lu président Macky Sall wax moom lay def. Moo tax tey jii mi ngi ànd ak El Hadj Guèye bokk seen liste. Te waxtu wu nekk yaa ngi leen gis ñu ànd di liggéey, di dugg ci village yi, ànd ak yeneen responsable yi. Loolu man dem ci kontaan te barewul ci département bi, mais loolu dem ci kontaan parce que aussi bëgg président Macky Sall moom moo tax, mais bëgg nu aussi xam ni nun jàmm rek nu ko bëggal. Kon nag moom laa gën a bëgg d'abord remercier, parce que loolu am na ñu bare ña nga xam ni ci yeneen dëkk defuñu lu mel noonu. Maa ngi wax sax ci yeneen dëkk, te mu wax rek sama dëkk. Mais loolu daan xam naa ni ci biir campagne bi daan si delluwaat, parce que léegi lu ñu wooyee pré campagne rek la duggagunu ci biir campagne bi. Am na ay xalaat yu bare, ay wax yu bare, ay explication yu bare ci biir campagne bi nu koy joxe. Bëggunu ñu pare campagne bi te kenn ñëpp ñoo war a xam lépp li fi nu mu demee, lu tax ñenn ñi contre, fu mu jaaree, lu tax pendant des années depuis 2012 ñenn ñi nekk ministre te coince Dagana benn projet rek mënul woon egg. Projet bii ngeen wax tey jii fii, Terre de Verdure, ñu bloqué ko pendant de 2012 à 2020. Bëgguñu woon ñoom benn projet rek Dagana taxaw. Xam nga loolu, soo waxee nii da nga bëgg Dagana, soo waxee nii bëgg nga liggéey Dagana, soo bëggee, soo waxee loolu nit ku deful dana xam ni kii xëy na intérêt lay liggéey wala leneen lay liggéey, mais bëgg Dagana moom, loolu moom bokkul ci programme am. Bëgg Dagana moom nekkul ci jëm. Mais loolu point par point am na yu bare ña nga xam ne sax xëy na suñu responsable yi xamuñu ko, mais man ci biir campagne bi point par point danaa leen détailler lu tax ñu mel noonu.
Lu tax bëggunu Dagana?
Tàccu leen ko bu baax a baax. Tàccu leen monsieur le ministre.
Waxaat ko, Dagana rek, Dagana rek moo tax ñu jóg. Dagana rek moo tax ñu jóg. Xam ni nun tey jii sunu dugalul sunu loxo ci biir Dagana, sunu jàppalewul xale yi, sunu jàppewul jigéen ñi, sunu jàppewul dëkk bi, dëkk bi dafay bloqué. Donc loolu noonu, dëkk bi su bloqué mooy nun amatuñu dara, soxlootuñu dara, parce que lu nu am, Dagana moo nu ko gënal. Lu nu am, Dagana moo nu ko gënal. Wax naa ko, waxaat ko, man amoo amunu nun, ñun ñëpp laa mën a wax, amunu yeneen dëkk yu nga xam ni mënuñ fa yóbbu leneen. En tant que maire de la ville, soo nekkee ministre, ministre département bi yëpp ngay nekk, ministre Sénégal yëpp sax ngay nekk. Mais nag commune Dagana nga ni projet bu mënti am nun ko bloqué bu mu départ. Xam ngeen loolu, comme loolu moom doy na waar. Su fekkee ñooñu tey ñoo ñëw nii tey jii ñoo ngi jël président wax leen dara, ñu ni président nun àndal de ci seen wax, président wax dara, ñun ñu ñëpp ñu ànd ak président di liggéey ci loolu. Ñoom ñu jël yeneen yoon ñi daanu fexe bay daaneel waxu président. Kooku xam ngeen ni du lu baax, ci su lu baax la jëm, du ku baax, du ku baax. Et puis jël, bon, danaa waxaat parce que sama toppee lii, sama toppee du baax, parce que damay wax bay wax xëy na lu ëpp, mais daan si waxtaan, parce que campagne mooy expliquer, mooy waxtaan ak nit ñi, wax exactement lu nu def, lu nu deful aussi, ak lu nu deful lii, lu tax defuñu ko, lu tax defuñu ko, et ensuite expliquer ni ren jii am na nu moyen def ko, te incha Allah Yàlla suñu dimbalee, Dagana su dimbalee boppam, incha Allah daanu def loolu te ñëpp daan si rek seen bët.
Tàccu leen monsieur le ministre de l'Élevage aussi.
Loolu rek moo tax ñu jóg. Ma ni Souadou, maa ngi lay remercier, parce que aussi lu mel nii, ku nekk am nga sa añ fii, am na ay secteur, am nga say mouvement, mais jël sa mouvement yëpp, woo sa mouvement yëpp, liggéey ko, rassembler pendant toute la journée, te xam na ni sax sa moyen bopp la, xëy na dimbalu la lu la war a dimbale, sonn nga si, mais jël nga si ay moyens ak moyens ña nga xam ni ñoo ngi lay jàppale, mais dugal si bay organiser lu mel nii. Kon maa lay féliciter, parce que lu mel nii rek, petit à petit l'oiseau fait son nid, on dit. Il faut ku nekk def si, ku nekk yokk si, et en ce moment là daanu xam ni Dagana yëpp, suñu objectif mooy Dagana yëpp ñëw fii nekk benn, te ñu am majorité large, très large. Président Macky Sall kontaan si nun, kontaan si Benno Bokk Yaakaar Dagana, et xam ni li suñu liggéey, choix am, c'est un choix valide, conscient, et mu xam ni aussi nun ñëpp, parti yëpp, mouvement yëpp, ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak moom liggéey nunu Dagana, te ñoo ngi koy gën a jàppale. Loolu mooy wax bi, loolu mooy wax bi. Ma ni Souadou, donc c'est très bien, je te félicite.
Tàccu leen Souadou Ba.
Maa ngi féliciter tout le mouvement, le mouvement donc Waalo Ànd Liggéey Askan Wi. Ma leen di féliciter, di wax ni loolu mu def baax na, ñoo ngi koy encourager, daan ko gën a jàppale pour mu egg fu mu bëgg egg, mooy au moins Waalo émergent, mooy Dagana émergent, goxu Waalo yu nekk mën a jëm kanam. Loolu donc maa ngi koy remercier, kontaan naa bu baax si moom. Et ñun ñëpp xam naa ni responsable yëpp kontaan nañu si liggéey bi, daanu gën a continuer di liggéey, di wax ak nit ñi, di def réunion yu mel nii, mais di dugg si kër yi, di waxtaan ak nit ñi, di xool ndax gaañ yi, ndax janax yi jël nu seen carte, parce que carte yi il faut ngeen garder, parce que janax yi du ñu bëree, du ñu am doole de. Donc ngeen ñu préparer loolu, daan def yeneen réunion, daan gën a préparer wu, mais l'essentiel, c'est que suñu victoire soit une victoire large, incontestable, Et loolu moo tax ñu jóg tey di remercier vraiment Souadou, di remercier bu baax Ousmane, di remercier tous les responsables. Nii rek la, nii rek la. Jërëjëf, jërëjëf.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.